Xibaaru tàggat yaram, handball lañ koy doore ak njiital fédération handball bu Sénégal di Seydou Diouf. Moom nag la ñu tabb mu nar a nekk président discipline bi ci zone 2. Zone 2 bu ngeen ko déggee, moom mooy pays yi nga xamante ne ñoo ñu seq, lu ci mel ne Mali, Mauritanie, Cap-Vert ak yu ni mel. Loolee nag mu ngi ko xamle gannaaw tournoi bi nga xam ne moom lañ doon organiser, muy Challenge Trophy ca Dakar. Loolee semaine bi ñu weesu la amoon. Moom nag nee na ngir mu doxal bu baax mission am nag ci formation ak tamit développement handball ci la nar a sukkandiku. Nañ ko teewlu.
Ci zone bi, il faut que ñu former bu bëree bëri suñu cadre technique yi, suñu cadre administratif yi, suñu arbitre yi, ba pare di permettre benn at, at bu jot au moins wala 2 at yu jot, ñu am tournoi boo xam ne dañ koy jagleel xale yi. Man loolu nekk na loo xam ne dama ci attaché importance. Kon li ci des mooy waxtaan ak ñëpp. Beneen bi mooy réew bu ci nekk nga ñu gunge ko pour mu mën a concevoir projet de développement am. Ñu xam ne kat fii ak 4 at, fii am 8 at, objectif yi la ñu am ci réew bi ci wàllu handball. Bu boobaa yenn ci moyens dina jóge ci réew mi, yeneen ci moyens dinañ fexe ba confédération africaine jàppale ñu ci loolu. Président confédération wax na ma lu leer, nee na ma incha Allah fas nañu yéen a téele. Bu fekkee ne moom itamit amul moyen, ñu fexe fédération internationale jàppale ñu. Bu boobaa résultat immédiat dootuñu tax a jóg, dañuy tabax pour le long terme ak le moyen terme.
Gannaaw handball lañuy àddu jëmale ca basket ak comité directeur bu fédération Sénégalu basket bi nga xamante ne jàpp na nag tournoi bi nga xam ne moom mooy soxal équipe yi war a monter ci division 1. Loolee nag tournoi bi kon mu ngi am 13 fan ci weeru octobre jàpp 19. Tournoi boobu nag kon dina regrouper 41 équipe ci góor ñi. Ñu nar ko nag sende ci ñaari poule yoo xamante ne nii ñoo cay nar a compétir. Bu jigéen yi moom six équipes lay doon, benn poule unique lay nekk. Lu ko soxal góor yi nag kon dina am ñaari équipe yom yoo xam ne ñoom ñooy yéeg division 1. Bu soxna yi benn kese moom moo ci yéeg. Dakar Gorée traversée bi amal nañ ko ba noppi. DTN bi moom ne kon ren la lim ci gis moom mooy bilan bu positif la ci nemmeeku. Teg ci nee na kon ren natation bi dafa seetlu ne dañ ko gën a professionnaliser. Dañ koy teewlu kaddu yim ci yëkkati.
Cette 25e édition confirme cette évolution.
25eelu édition traversée Dakar Gorée firndeel na luñ ci bëgg. Bu njëkk 100 loon doon nekk, yegg nañ léegi ci 400 nageur. Dinañ ci profito ngir xamle fay ci Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu ngi yokk doole ji, def ñaari parcours ngir mbir mi gën a neex.
Nous avons un record de participation pour cette parcours cette année.
Football la ñuy wax ak classement bi nga xamante ne FIFA def na ko ci équipe yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci football bi. Sénégal nag kon dafa perdre ay place, ndaxte bi yoon mu nga dem ca 68e place, maanaam perdre na 6 places. Côte d'Ivoire mi nga xam ne moom la ñu war a jànkoonteel 13 ci weeru octobre, moom ba léegi moom mooy première nation ci Afrique, moom moo fi jël raw gàddu li. Kon nag ñoom seen diggante 52 places moom moo dox ci seen diggante. Ñuy fàttali rek nekkoon ba léegi ci plan mondial bi, Espagne moom moo jiitu, Allemagne topp ci, teg ci Portugal. Mairie bu Grand Dakar moom kon amal na cérémonie bi nga xamante ne nag moom moo jëm ci jox ay maillot ASC yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commune ba. Ren ji nag kon troupe de danse yi, rawatina troupe de danse yi, ñoom itam jot nañ ay subvention. Loolee nag mu nga amee foofee ca Grand Dakar. Cheikh Sadibou Diarra moom moo fa teewoon, dañ koy teewlu kàddu yi mu fa taataan.
Bëgg naa ñu nekk exemple pour que kenn du ñu wax ne ñun équipe bu Grand Dakar yi, supporter Grand Dakar, ñoom ñoo yàq lii wala ñoo yàq lële. Donc fair play boobu moom laa wax. Xale yi dama leen lancer un appel pour ñu participer bu baax a baax si liggéeyu Grand Dakar. Liggéeyu Grand Dakar, xam nga dañuy def yenn saay ay vaccination. Vaccination soxla nañu xale yi wër biir Grand Dakar yëpp, yëgal famille yi ne am na vaccination ci centre de santé ba. Bëgg nañu aussi xale yi opération set setal yi ñu def ko ndax dëkk bi set, ndax feebar jóge fi. Bëgg nañu manifestation culturelle yi ñu yokk ko, ndax loolu lu am solo la pour que population bi xam ne xale yi dañuy fo, dañuy ree te dañuy indi.